Bi. Waaye balaa may tontu sa laaj bi, dinaa compléter ci laaj bu njëkk bi tuuti, ndax damay bañ nit ñi jàpp ni Pastef dafa am problème, dafa bëggul ànd ak kenn, parce que léeg-léeg ñu bëgg ko présenter noonu. Pastef bañul ànd ak ay nit. Pastef li mu bañ mooy ñu ne dañuy def coalition ak yow, mu leer ni Pastef mooy xolu coalition bi, mooy poids lourd bi, nga ñëw ne damaa bëgg a toog ca kaw Pastef. Wala ñu ne dañuy ànd ci coalition, nga ñëw ne man li gën a dëgër ci coalition bi, naa xool nu may defee ay pexe pour tàqale leen, tàqale leen, di def ay jeu, di essayer boole nit ñi, di dem jee gis ñenn ñi, gëm loo leen ni yow yaay lii, da nga war a xam ni diw nangam nangam. Ñun loolu la ñuy bañ Pastef. Waaye Pastef dafa sosoo ci ànd ak ay nit. Ma fàttali ni Pastef bi mu créé wu 2014, 2015 lañu commencé waxtaan ci ay fusion ak ay formation politique, ay parti politique. Ñi yàgg ci parti bi xam nañ li may wax. 2017 élection bi ñu dem, Pastef 2024 bii la njëkk a dem ci turu Pastef ci élection kii yi ci des yëpp depuis Yoonu Askan Wi 2017 élection législative, ñu àndoon ci ak ay parti, ñoom RND bu Diallo Diop, ñoom Madieye Mbodj, et cetera. Ba fii ñu toll nii, Pastef dafa mus a ànd ak ay nit. Te ñu doon àndal ñëpp nag, ba léegi ñuy ànd ak ñoom ci kóllëre. Ñi ñu doon àndal ñëpp, ñoom docteur Cheikh Tidiane Dièye, ñoom Moustapha Guirassy, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Habib Sy, ñoom su ma doon lim dina gudd trop. Ñi ñu ci bëri ñi nga ànd ak ñoom ñii depuis 2017, 2018, 2020, 22 et cetera. Ba léegi ñi ngi ànd ci kóllëre ak ci sutura, te yéene nañ leen, ndax Pastef day joxe. Pastef joxe na fi ay maires yoo xam ne ñëpp dañ ne Pastef waru ko woon joxe. Pastef joxe na fi ay député, Pastef joxe na fi ay ministère. Kon Pastef amul problème mu ànd ak nit. Bëgguñu ñu présenter ñu comme des gens yu bañ a ànd ak ay nit. Waaye dafa am ànd yoo xam ne dañoo xaw a doy waar. Ñoom dañuy ñëw jàpp ni li gën a duuf ci nag bi ñoom ñoo ko war a jël, wala ñëw ne mbir mi dinaa fexe ba tas ko, fexe ba tàqale nit ñi, tafu nag fi ma war a tafu pour ñu jox ma la ñeneen ñi waroon jël, li ñeneen ñi liggéey ay ati at ba sonn ci. Ñun ñooñu la ñu bañ. Kon ñu leeral loolu, parce que bëgguñu Sénégalais jàpp ni parce que war a bañ a ànd. Ñun ñi ñu yàgg àndal musuñu am problème. Ñu société coow li yëpp ñi ñëw 2024 ci élection présidentielle la. Ñi nga xam ne 2024 bi affaire bi demee ba ñor, ñu ñëw à 95 %, coow li yëpp ci ñooñu la. Waaye suñu àndoo yàgg yi déggoo ci coow. Kon loolu ma fa ma leeral ko, doog a continuer ci laaj bi nga laaj, sëñ Xaadim. Tournée yi dinañ ko continuer, mais en tenant compte aussi situation yi ñuy dund, parce que tey responsabilité yi diis na. Dañ daan def nga xam ne mënoon nga jël semaine lëmb, 10 jours, ne maa ngi def nemmeeku tour département de Mbour wala département de Tivaouane. Loolu dina jafe léegi. Boo seetee, démarré nañ ko keroog Guinguinéo, waaye dañoo fexe ba jël week-end bi, fajaru samedi 11h fekk ñu fa, ñu def ba dimanche ci ngoon ñu ñibbisi. Dinañ ko continuer ci noonu. Suñu yéene mooy def Sénégal yëpp, te doore ko ci département yi nga xam ne jotuñu fa woon dem, ndax am na fu ñu jot a teg tànk, am na fu ñu jot a teg tànk. Donc ñu fexe ba ñu dem ci département yooyu, incha Allah. Waaye dinañu continuer nemmeeku tour gi, ndax yitte la ci ñun, waaye yitte la ci Sénégalais yi. Sénégalais yi namm nañu di ñu gis, di waxtaan ak ñun. Ñun it namm nañ di jaxasoog ñoom, parce que man dama gëm ni kuy def politique rek, jaxasoog nit ñi mooy sa farata, mooy sa warteef. Waaye def politique ci tëju si bureau wala keroog bi ñu la falee lañ la gëj a gis, man gë gisew mu noonu politique. Mu neex mu naqari, demal jaxasoog nit ñi, déglu leen, waxtaan ak ñoom, expliquer leen aussi, jox leen ay arguments yoo xam ne amuñu ko woon. Kon nañ continuer nemmeeku tuur yi, incha Allah, te Njaareem dina am wàllam ci lu yàggul bu soobee Yàlla. Kon ñu jël question bi ci tegu.
Merci président. Ki ñuy jël moo di Thérèse Diamé. Thérèse Diamé. Merci président. Ki ñuy
Asalaamaaleykum président Ousmane Sonko.
Maa ngi doon laajte ba xam qu'est-ce que le parti envisage par rapport à création d'autres mouvements comme mouvement bu mel ni Doomu Jàngu bi. Merci beaucoup.
Thérèse Diamé, ban département la?
Département Dakar, Dakar, excusez-moi.
Dakar. Jërëjëf Thérèse, ñu ngi nuyu waa département Dakar yëpp.
Excusez-moi.
Di leen ziare, di leen gën a soññati, ndax Dakar moom, Sénégal fépp am solo, mais Dakar mooy suñu capitale, donc département bi am na solo. Gis nañ nag liggéey bu am solo bi ngeen ciy def sous la coordination de votre coordonnateur, monsieur le maire Abbas Fall. Dinañ leen continuer appuyer, ndax Dakar moom c'est stratégique, c'est dans notre escarcelle. Il faut que mu des ci le plus longtemps possible, ñu mën a jokkale action état ak action locale, action centrale ak action locale, mu jur résultat yi nga xam ne moom la ñu bëgg. Laaj bi nag am na solo parce que parti bi ay mouvement niñ ko structuré, dafa am bureau national. Bureau national bi ay secrétariat la ak ay mouvement. Am nag organisation horizontale bi à la base, muy coordination yi ak section yi. Mouvement yooyu nag, texte parti bi dafa wax naka la ñuy créer mouvement ci parti bi. Dafa am un processus bu ñuy jaar pour la validation des mouvements. May rafetlu nag, di am mbégte lool bi ma yégee nii am na benn mouvement boo xam ne ci jàngu bi la, ni mu amee mouvement doomu daara bi, jàngu bi nga xam ne kenn ëppalew ko ci parti bi. Pastef, dès ses débuts, obédience yëpp dañoo ñëw def ko seen affaire bopp, ndax Pastef affaire patrie bi la. La patrie nag n'appartient à aucune religion, n'appartient à aucune ethnie, n'appartient à aucune région. C'est la patrie de tout le monde. Ñëpp yem ci nag, ñëpp tolloo ci. Moo tax képp ku bëgg a gérer patrie bi, da nga war a fexe ba représenter ñëpp ci patrie boobu. Mus naa toog di waxtaan ak monseigneur ci année 2021 22, je crois, ñuy waxtaan et on parlait justement de l'engagement politique de personnes issues de la communauté catholique. Ñu ciy waxtaan bu bëri. Ma jàpp ni dañu war a gën a safal engagement bi, donte nag parti bi am na ci ñu doy waar, ñu dëgër. Mun naa citer ñoom Toussaint, ñoom Marie Rose, ñeneen ak ñeneen, bëri nañu, ñoom Justin, ba ci nag sama préféré nag, ndax mooy tàkkal fépp nag ci Sénégal, muy Jean Michel. Waaye dañ ko war a gën a yokk, et muy ci responsabilité yi ñuy exercer en tant que ñu yor état, mais également muy ci taxawaay bi ci biir parti bi. Moo tax bi ma yégee loolu, dama am sama xol dafa sedd. Bi ma gisee keroog bi ñuy def le meeting du 8 novembre, bi ñuy ñaan foofa, jullit ñi ñëw ñaan, doomu daara yi, doomu jàngu bi ñëw def ñaan, dafa seddal suñu xol. Te loolu yëpp Yàlla nangu na ko, ndax gis nañ meeting ba, defe naa meeting bu mel noonu musul am Sénégal.